فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا. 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 قولي قول يخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا للواحد القهار من لبانا. كوني له حمدي بما استبانا. الحمد لله الذي أحتانا العلم والأمل والأوتانا.
A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Kaafaani man maa lahu kufan ahad bi maali xayri zaaha kulla man jahat. Akramani bi xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yaqul lahu kufan ahad. Asalaam wa rahma wal baraka, muy nuyób lislaam di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki waa Ngaabu, lii nag bu ngeen ko gisee jàpp naa ne warul bett kenn, ndax li ko waral mooy bisub xasida bi nga xamante ne Serigne Mouhamadou Lo bu Ngaabu da koy woote. Ñu nekk ci préparation yi nga xamante ne ci lañ nekk nii. Boo xoolee ci suñu ginnaaw actuellement nii ñi ngi defar bâche yi, mbokk taalibe yi ñi ngi ñëw, ñenn ñi ñi ngi wàcce nag yi, ñenn ñi ñi ngi ci ginaar yi, ñenn ñi ñi ngi ci ndugg meeg yu ni toll. Ba tax na duñu def lu dul jeex yenn mbokk taalibe yi dem ci ñoom waxtaan ak ñoom ab diir ngir indil leen xew-xew bi nga xamante ne moo am biir Ngaabu. Comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi nii ànd ak jëwrin Mouhamadou Lamine, di jëwrin ci Serigne Mouhamadou Lo, bokk ci jëwrin yi nga xamante ne daanaka sëriñ bi da leen wóolu lool, waaye bokk ci jëwrin yi nga xamante ne sëriñ bi da leen di sant te di leen liggéeyloo ci mbiru biiram. Ba tax na sëñ Mouhamadou Lamine, ginnaaw ba nga nuyoowee, dañoo bëggoon a xam lan moo indi wuute ci diggante liggéey bi xew nii ñu nekk ak liggéey bi nga xamante ne moom lañ defoon daaw. Bisimilah.
Waaw, auzu billahi sami alim min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp, di leen jaajëfal bu baax seenu teewaay fii, yéen waa Ngaabu TV. Xam ne bërëb moom seen bërëb moom ngeen dig. Waaw, ndax am ngeen fi cër lool. Di la sant bu baax yow mi ma taxawal nii, muy sëñ Kanté, di kenn ci jëwriñ ci bërëb bi, di ànd ak sëñ Sidi mii nii ci liggéey bu rafet bi muy def. Waaw, comme niñ ko waxee rek, ren ñi ngi waat fii nii Ngaabu ci wàccaay bisub xasida bi nga xamante ni sëñ Modou Lo daf koy def di ko defal sëñ Touba. Waaw, ci ni nga waxee rek, différence bi ci am moom ren day mel ni macha Allah, ku xool jotaay bi rek da nga xam ne am na bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax bu ñu xoolee ci wàllu fi ñu taxaw nii, muy bâche yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, mën nañ ne nam doonoon daaw bu ren bi fa waxoon na ko lool, ndax daaw bu ñuy estimer dañ naan 1000 mètres carrés yi matoon na wala mu teg tuuti. Waaw, te ren yii bu soobee Yàlla bu lépp taxawee dina mat 2000 mètres carrés. Loolu daal mën nañ ko wax ci avancement boo xamante ne gis nañ ne yëf yi mi ngi koy avancé bu baax. Yaakaar naa mboolem secteur yi nga xamante ne amoon na fi daaw, bu ci nekk rek am na 25% yu ci yokkaat. Waaw, wala boog 50%, mën nañ ko wax loolu, ndax bu dee daaw yaa ngi doon xalaat 1000 mètres carrés, ren nga naan 2000 mètres carrés, kon day mel ni kon 50% kon am na. Muy ci wàllu gàtt yi, ci waañ bi ak ci tey noonu lañ fas yéene it mboolem li ñu fiy durusut daal di tripler mboolem li fi amoon tamit daaw bu soobee Yàlla. Moo tax it ba ci biir bâche yi daaw boo xoolee ca waañ ba amoon na bâche, waaye daanaka booy xool 4 mètres la woon wala 4 mètres yu teg tuuti, te ren incha Allah 16 mètres dana fa nekk. Kon loolu day mel ni kon ba léegi kon yokkute kon mi ngi am, kon mi ngi am ba léegi. Loolu daal mën nañ ko waxaguñ ci li nga xamante ni ci moom lañ taxawaguñ ci yenn point yi nga xamante ni day am ci bis bi.
Jëwrin, dañoo gis ay vidéo, ndeysaan mbokki ndongo yi ñëw di siyaase, di joxewaale seen addiya. Maanaam loolu da nga ciy jàngee cofeel gi nga xamante ne am nañ ko seen diggante, mooy confirmer li nga wax. Waaye lu ci mën a am rek mooy sant nañu sëriñ bi bu baax a baax, te di la sant bu baax a baax a baax, di ñaan ñu egg ci jàmm, defee ko ci jàmm, génn ci jàmm ci barki sëriñ bi. Di la looy tàggatoo.
Waaw, xanaa di la confirmer ne comme li nga wax ne cant boo koy def Tey gis yokkute, da ngay xam ne loolu da ngay rafet njot ne suñ borom mi ngi nangu. Ndax cant mooy moom it dafa mel ni ak doole ko da caa war a topp. Waaw, te bu dee dañoo xool cosaanul bis bi fa mu tàmbale woon, mel na ni menn xar lañ jënd. Biñ demee ba mu yàgg ñu xam ne lii nii kat du doy, ñu waat la beneen teg. Waaw, at ma ca topp ca la nag ñëw nag. Léegi fi mu ne nii moom boo xoolee ci taatu garab yi di nga fi gis am na nag yu fa nekk te noppeeku, ndax am na yoo xam ne ñu ngi ci yoon wi di ñëw. Kon loolu day mel ne kon cant googu moom suñ borom kon mi ñi ngi rafet njort ne mi ngi ñu koy nangul, ndax saa su ne ñi ngi gis ay yokkute. Ñaareel bi nga doon wax relation ñoom ak kii bi, xam nga ne ab dong daara yorut lu mu joxe addiya, waaye 20 yeeg 10 yi leen seen baay di may moom la ñuy dajale ngir ñoom it di bàyyi xel bis bii nii ak di yëg sëriñ bi yitte jum ko jox ak bëgg gum ko bëgg. Moo tax léegi buñ dajalee léegi loola ba bis bi ñëw, ñoom ñëpp ñu takkatoo ñëw yëkkatul ko xasida ba xolam sedd, ñu daal di boole seen fukk fukk yeeg seen juróom yeeg seen dërëm yeeg ñaar dërëm yi daal koy jébbal sëriñ bi. Loolu yaakaar naa kon bu mbëggee la cofeel amul woon ci diggante boobu, duñ sonn kon coon, ndax ñoom kenn ku nekk dana xam ne la mu yittewoo mooy ku ko jox 10 dërëm wala juróom mu dem jënd ci caaf wala mbiskit wala yu mel noonu. Waaye kon cofeel gi leen sëriñ bi ëmbal tey, ñu xam ne ñoom it ñoom sëriñ bi da leen a téye ngir dimbale leen foofu, waral ñuy dajale seen juróom yeeg seen fukk yeeg seen ñaar dërëm yooyu ñëw di ko jàppale sëriñ bi ci liggéey bi. Loolu it doon lu rëy lool ci sëriñ bi.
Ba tey mbokk taalibe yi ñu ngi fii ba tey Ngaabu, ñu ngi nii taxaw ak jëwrin Abdou Gueye, moom it nekk ci jëwrin yi nga xamante ne sëriñ bi moo leen tànnal boppam, ñoom ñu féete ci wàllum waañ wi. Ba tax na dañ lay bàyyi nga nuyoo rek ñu doogay ñëw ci laaj bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di jox seen tur ak seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax, di sant bu baax a baax daal, alhamdulilah.
Waa jëwrin, yokkute yi nga xamante ne feeñ na ci waañ wi, ci pas-pas beeg liggéey beeg jëf ji, moom la ñu bëggoon nga waxtaan ci ak ñun. Ndax boo xoolee daaw am na fu ñu tolloon, waaye amoon na ay mbir yuñ ci changé waat, am yu ñu yokkaat. Xeetu yokkute yooyee ak ren li ngeen jàpp doxee ci waañ bi la ñu bëggoon ngeen dimbali ñu ci, dimbale waale ci mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo leen di seetaan. Bisimilah.
Waañ wi moom ren moom dafa am ab tawfeex yoo xamante ni maam dafa nekk ci biir. Maam li amoon daaw ren dafa doublé wu. Maanaam ci xeet lépp, soble seeg lépp dafa yokkuwaat. Maanaam sëñ bi maanaam ba addiya ji ñu war a yóbbu ci marché bi sax maanaam dafa xéwale daal. Wóor na Sëriñ Tuubaa, maanaam li amoon daaw ak ren dafa wuute. Maanaam ren moom dañoo gis ak yokkute gu doy waar daal. Ci lépp nag, ci fànn yëpp. Même nu ñu daan taal ci ay mbana ren dafa gën a yokku daal. Maanaam daal lépp yokku na. Maanaam buñ fi nekkee di wax sax duñ fi mën a jógee. Maanaam daal ren moom bala ñoo mën a xam daal incha allah rabbi, ñaan yàlla àgg sa bis bi ak jàmm ak salaam, incha allah rabbi da ngeen gis ay tawféex daal.
Léegi yéen bi ngeen am ci bis bi, fan la toll seen digganteeg sëriñ bi?
Ah, li nga wax rëy na. Maanaam sama xol a fees. Maanaam damaa xam ne maanaam nga jël aw waañ nga jox ko ab dong bu xeebu bu mel ni Abdou Gueye mii, loolu rëy na. Te dañuy ñaan yàlla ak sëriñ bi mu may ñu ci kattan, mu defal ñu tawfeex ak gaa yi ñu ko àndal. Omar Xaadim Diop Demba, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla may ñu wér, maanaam ba ni ko ni sëriñ bi bëggee ci waañ wi ñu amee ko noonu mu tawfeexee. Maanaam fii képp ku fi ñëw ci kàttanu yàlla da nga kii bu baax a baax daal, incha allah da nga am ci xéwal yi bu baax a baax a baax.
Waaw, foofu dañ ciy teg suñu loxo di woote waale, ndax bis boo ko dëtmalee woon nañ ci ñi nga xamante ne ñooy durus alxuraan, woon nañ ci ñi nga xamante ne ñooy durus xasida, woon nañ ci ñi nga xamante ne ñooy kuréelu xasida yi, waaye woo nañ ci ñi nga xamante ne ñooy rajas xasida yi, woo nañ ci sax ñi nga xamante ne ñooy bind xasida yi ak alxuraan ji. Waaye ñi ngi sàkku ci jëmmi Serigne Touba, lekkkat yi ñi ngi leen di woo, ndax bu ñu toogee ak waañ ñi nekk ci waañ kon dañuy woo lekkkat yi, ndax waañ moom boo koy wax lekkkat a tax. Woo nañ ñi nga xamante ne maanaam nañ bëgg nañu ñu commencé xiifal tey jëm ca bis ba ngir ñu mën a ibbeeku.
Maanaam loolu noonu sax li ma la si dolli tuuti. Kuy ñëw indaale benn si ngoom.
Si ngoom.
Na nga toog si baas bi deel yéey rek, deel yéey yéey yéey, maanaam dinaa la ko joxo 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 jox ba nga ne ma baax na.
Waaw.
Incha allahu rabbi.
Te yàlla.
Bu dee si xéwal yi dinaa la ko jox ba nga ne ma doy na, incha allahu rabbi.
Mais nag keroog sëriñ bi dafa am lu mu wax loo xamante ne man dafa touché sama jëmm ji. Sëriñ bi dafa ni li nga xamante ne gaa ñi dañ ko daan wàcc ci at, yéen da ngeen ko wàcc ci 2 weer.
Waaw, loolu.
Ba pare mu fëwxee li nga xamante ne dañ ko doon wàcc ci ay at.
Pas-pas boobu laa bëgg a xam nu mu demee ci yéen.
Lépp moom moo ko waral. Bu wun na Serigne Touba, lépp mooma. Loo xamante ni si ay at moom lañ ko daan def, 2 mois moom lañ ko def, indi xewal gu yaatu nag. Lépp nag moom la nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wér, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Lan nga xam ci sëñ Modou Lo?
Li ma si xam.
Ay baat rek.
Li ma si xam bu ma ko doon wax fii sa waay baa du ma fi.
Cofal ñu ci rek.